Mun nañ jàpp ne ci politique la ñu nekk ñoom.
Non, ci lañ nekk, mais xam nga soo waree daanu cuune ngay doon. Moo dal Aïssata. Beneen bi muy man dama jàpp ne dafa am lu feeñ muy Farba Ngom. Moom lañ wala moo bëggoon wala moom la ñenn ñi bëggoon mu nekk président groupe parlementaire. Gis nga keroog même affaire bi yéex gi nii, lii bokk na ci ak lenteur administrative. Léegi te jàpp naa ne Farba Ngom mënoon na nekk président groupe parlementaire nag comme ñu noppalu quoi, parce que boo ko doon xool ci mérite rek, wax dëgg Yàlla, man dama gëm ne Farba Ngom moo war na nekk président groupe parlementaire bu dëgg dee dëgg. Aïssatou Diop xaw ma, astafurlah, Aïssata Tall Sall rang bu baax moo ko ci yóbbu. Alors Farba, malgré que am na rang bu baax, mais dafa dem battre dëkkam. Cinq députés yooyu ñu am, daf ci liggéey liggéey bu mat sëkk. La defoon Cheikh Bara Dolly président groupe parlementaire ci après bu ñu fa jëlee Diagne Fada, loolu moo waroon a def Farba Ngom président groupe parlementaire. Parce que dama jàpp ne ñi nekk ci sa ginnaaw groupe bi am na lu ñu la war a mën a liggéeyal. Aïssata Tall Sall mënoon na di xelal Farba Ngom ci en tant que président groupe parlementaire nan lay defee, parce que loolu da ngay di mottalente te gisuma lu ci danger. Président Assemblée nationale sax amul jafe-jafe su fekkee am nga caractère, maanaam maandu nga, am nga poigne bi comme El Malick Ndiaye. Xam nga da ngay xam ne laa fi El Malick Ndiaye li mu def génn ci nga xam ne amul benn kajaw kajaw. Bu doon Mamadou Mame Diop day cuune, day jaaxle woo gendarme yi, léegi affaire yi daal di kii, te loolu du solution. Foofu nag la ñuy kiyee les grandes sommes. Kon foofu bu leen loolu rëccee ba ñu fexe ba naxtaan Farba wala wañ loxoom ne ko yow la ñuy def nangam te teniruñ compte ci ne, parce que nag politique foofu da nga koy man de, politique da nga koy man de. Waa Pastef, c'est pas pour rien, bu leen neexoon ñu jël kii nu mu tudd Roq Ndiaye def ko premier vice président, yàqalu leen dara, te bu boobaa Ismaïla Diallo da koy nangu. Mais defante moo leen ci yóbbu. Te nag wax dëgg Yàlla, politique li nga am, li la askan wi jox, bu la neexee da nga koy jël politiquement, parce que am Farba mu nekk président groupe parlementaire am na ci lu muy xaw a difficile bu ëllëgee ba bëggoon a def nangam ak nangam, du la faciliter la tâche, wala tâche góor la wala jigéen wala la laa wax kay, jërëjëf, du la faciliter la tâche. Kon ñoom ñu jël leen loi may ñu def ko. Mais Aïssata Tall Sall moo amul woon pour loolu. Xaj na pour comme digganteem ak Farba mënoon nañoo taxaw pour kii nekk président groupe parlementaire ba moom mu mujj ko nekk. Xam naa pour affaire cas de conscience xaw ko jàpp tuuti, xaj na mu xeex jusqu'à son dernière énergie pour que Farba am kii, mais warul woon a yegg foofu. Wax dëgg Yàlla, am lële joxoon ko Thérèse Faye moo gën ci ñoom. Bu boobaa day am pour am ñaari oto, te man loolu damaa bëgg mu génn. Man nag dama jàpp ne wax dëgg Yàlla am différence bi am 1 million 300 yi, te bu fekkee ne da ngaa nekk questeur wala nangam war a nekk ay 2 millions nangam, man gap boobu dafa bari ci man. Pour man seen différence 500 000 francs dong doyoon na.
1 million 350 mille député simple, 700 000.
Non, 1 million 300 mooy député simple. Waaw, bu dee ñëlee danañ dem ba deux.
Loolu laa la wax, 1 million 300 mille wala 350. Député 350, député simple ak 700 000 pour indemnité.
Waaw.
Oto.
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 Waaw, mais bon, mën nañ leen a jox oto, man d'accord na. Oto yu yemu maay ñoom ñëpp ñu jël, te buñ paree ñu bàyyi ko fa, te bu màggatut bu ñeneen di ñëwaat nañoo ñu waraat oto yi. Man loolu laa gëm, parce que oto Ousmane Sonko bii bi mu koy joxee, député yi fi nekkoon mën nañ ko waraat. Mais soxor gu Macky Sall soxor, parce que xam na ne moom ñi témboo nañ, am nañ 80 député, ñoo ñëlee am 3 nangam. Loolu bu fekkoon waa APR ñoo am ay député, du nangu, du da leen joxe oto. Mais comme opposition bi te jàpp na bu ñu amee oto danañ mën a yéeg seen oto yi campagne yi ak yooyu, moo tax mu bañ leen grand indemnité. Gis nga tappale mi moo tax gis nga lépp looy def yat wooy, lépp loo bëggul mu dal la, bul ko yéene sa morom. Benn wax naa la ne wax ngeen ko sànq sax, muy ensemble depuis 2010 biñ ci jógee ba voté parité. Yaakaar naa dama xam loi 2010 la, yaakaar naa loi sur la parité. Ci prochaine législature lañ ko mën a def, bien sûr, muy 12e législature bi. Muy après 2012, parce que Wade moo ko voté. Booba ñoom nii lañ ko mas a defee, premier vice président, parce que dafa am loo xam ne Aïssata Tall Sall cuun mi gën koo jàng, daa jubadi dongo mooy wax ci. Te ñàkk a jub du saaga wala nangam nangam nag, du lu taxaw, parce que jub weesuwut, ñàkk a jub weesuwut ñu ne l'assemblée comprend outre le président, daal di tàmbale yegg si, daal di wax premier vice président, deuxième vice président, troisième vice président, yegg foofu nga xam ne dañ ko cee génne ci mbir mi. Comme ni ko cuun leerale, dafa leer nañ. Maanaam li muy wax nii dane président bi bokk ci beneen bi, mu ne président bi sax 5 ans nga ko mën a dindi. Su doon bu njëkk, comme li Wade waxoon, andi woon loi boo xam ne daf na léegi un an ñoom ñëpp a yem. Te man damaa jàpp ne sax loolu moo gën a démocrate nag, bu dëgg dee dëgg. Te man damaa bokk ci ñu jàpp ne bu dee parité lañ, man gëwuma parité, wax naa ko, man damaa jàpp ne parité dañ ko war a dindi. Parce que dama jàpp ne bu jigéen gënee xarañ na dem, su góor gënee xarañ na dem. Jox naa la exemple keroog suñ village, ne la bi may décorer ña fa nekk muy 2022 ci élection yooyu, bi ma laajee sama rakk bi am bac bu jigéen, wax ma turu ñi am bac yëpp, ñëpp jigéen lañ, góor amu fa bac 2022. Loolu garaaw na. Village lëmm amul benn góor mu fa am bac, ay jigéen doo nga fa am bac.
Góor
Léegi yow boo doon jël.
Dañ jàngiwul wala dañ.
Ah, jàng nañ, loolu la Yàlla dogal, jigéen ñi dañoo gën a jàng.
Ah, pour man dañu jàngiwul.
Ah kay, dañuy jàng de. Fee jigéen sax la ñuy dëkk, xam nga bu dee dëkk àll yi duñ lu ëpp, lu ci ëpp jigéen ñi ñoo dul jàngi. Parce que dañ leen teel a génne. Mais foofu ngay xamee ne ñun suñ village ñun amuñ problème mu góor ak jigéen. Ndax jigéen ñi bàyyi nañ leen, mettre nañ leen à l'aise ba ñu demee at moomu amul benn góor boo xam ne am na fa bac. Ay jigéen doo nga fa am bac. Waa kon boo doon jël cëru ko am diplôme boobu di ko joxe. Kon boo yegsee ci pour à cause de parité, léegi da ngay jël ñaari jigéen yu amul bac nga sacrifier leen. Kon li may bëgg-bëgg Ablaye Wade, voilà parité bu ma d'accord. Léegi une fois ñu appliqué ko tamit, waroon nañoo dem jusqu'au bout. Loolu tappalay Macky Sall la. Foofu ngay xamee ne tappalay Macky, parce que jàpp naa ne bu fekkoon Abdoulaye Wade mi voté lu loi boobu, su ko fekkoon premier vice président ci boppam, man dama jàpp ne dafa war a nekk jigéen. Parce que bu ñuy wax respecter parité rek, pour man même foofu lañ waroon def. Mais comme loi bi la respecté nañ ko, ñu ñëwaat jalgati ko ci mairie bi. Cuun démb li ma la waxoon fii laa la koy waxaat, Abbas Fall, Barthélémy Dias da koo tooñ, da koo wor. Parce que Barthélémy Dias fa mu njëkkoon a jàpp bañ ko ko waxee, fii la jàppoon, parce que xam na ne ensemble nii lay demee. Te loolu bokk ci muy maire bi dañ laa fal, dañoo génne maire bi teg na le, doog a ñëw ci adjoint yi, premier adjoint, deuxième adjoint, nangam, nii la demee. Te teewul Macky Sall pour toroxal Pastef, toroxal Abbas Fall, daa tax ñu def lii. Foofu laa ñëwewaat. Moo tax gis nga loi waroo ko teg pour di xeex Faatu wala ngay xeex cuun wala nangam ak nangam, parce que ëllëg fii nga nekk mën nga faa jóge, kee nekk fi. Les plus forts tey ñoom ñoo faible, très faible même sax. Les plus faibles ya fa nekkoon ay ñoom Ismaïla Diallo, nga xam ne ñu ngi ko patam patamee yóbbu ci ruq ba ruq ba mu nooy. Tey jii moo nekk premier vice président, am droit am ñaari daamar, ñaari oto. Ak keneen mooy bi nga gedd gedd sa yaay ay bi ngeen waxoon ke, mais ñoom nag malheureusement seen yaay.
Mais loolu c'est pas élégant de nga naan leen.
Waaw.
Gedd sa yaay ay.
Waaw, non, gedduñ sax.
Ñu nekk ci démocratie.
Waa xeeb ñàkk cay buur lañ leen wax.
Waaw, d'accord.
Waaw de, non, mais xeeb dañoo xam nga tey xeeb jàpp ne kii ko war a am bañ nangu ko, gedduñ ko sax parce que ñoom amuñ jomi gedd. Ku gor mooy gedd, maanaam ku am jom.
Dañu d'accordul ci ni ñu bëgg a doxalee, ñu préféré génn dem.
Waaw, mais li nga d'accord, est-ce que teg nga ko ci yoon? Foofu la problème bi nekk, ñoom teguñ ko ci yoon.
Ah, ñoom instant yi dem nañ ci yoon.
Mais yoon moom mënuñ faa am dara, leen dong lañ mën a am mooy yoon indiwaat leen. Te yoon sax règlement intérieur assemblée nag nañu déclaré waat incompétent ga ñu déclaré woon. Gisaan nga fii li yoon so sewee, nga xam ne boo ko li ñu naan pratique assemblée mën nañ ko tuddee jurisprudence. Jurisprudence wu la ñu leen saisiré woon cour suprême, dama xamul conseil constitutionnel. Ñu wax ne foofu incompétent wu, déclaré seen incompétence, ne compétent wuñu, parce que foofu assemblée institution boppam la comme bële. Te pourtant man jàppoon naa ne waroon nañoo compétent, mais comme dañoo jàppoon ne dañoo incompétent, nañu continuer incompétent. Te bu ñu jógee ci yii tas conseil constitutionnel def ko cour constitutionnel. Bu ko defee bu boobaa ca la kee daan déclaré incompétent te fekk mu compétent ci, bu boobaa kii ñëw compétent ci. Mais nit du weddi boppam. Boo gisee kaawu Barthélémy Dias, li tax conseil constitutionnel mënul woon a def leneen lu jox ko kii, maanaam mënoo weddi sa bopp.
Te bu yàggut dafa weddi, dafa waxoon lu weddi boppam ci élection présidentielle.
Voilà, ñu terminer ak rapport bi nga xamante ne ni daal di na génn di wane rek ne Sénégal moom mooy pays bi gën a endetté ci Afrique. Bu ñu basé woo ci rapport bi, ñu ngi jàpp ne rek moom ci lu toll ci fin 2023 bi, Sénégal nekk na pays bu gën a.